Serigne Touba, ginnaaw bi nga xamante ni am na ndigalul suñu boroom, nangu nattu yi nga xamante ni suñu boroom dina ko ko teg, mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa ca jàkkay Daaru Xudoos, ci la génnee Touba dem sanc Mbàkke Jolof. Mu nekk ci weeru mars 1895. Te bi nga xamante ni Serigne Touba nekk na Mbàkke Jolof, tuuma yi taxul mu arrêté. Ci la le gouverneur envoyé Leclerc ngir mu dem Mbàkke Jolof ngir gisanteeg autorité locale yi nga xamante ni ñi ngi fa, ngir lëkkaloog ñoom ngir mën a sosal ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Te autorité locale yooyu ñoom it ñooy nangu li nga xamante ni Leclerc mi ngi leen koy defloo, muy tuuma yi. Te wax naa leen ko, nee naa leen mennum Samba Lawbe Penda képp moo nangul woon sale boulot, muy jëf ju salte jooju ngir tuumaal sëñ bi yi nga xam ne tubaab bi doon nañu ko defloo. Moom képp moo bañoon loolu. Ba wax naa leen tuuma yi nga xam ni ginnaaw bi ma Abduloo def na ko, sàcc ab kaseem ngir lan? Ñu fexeel Samba Lawbe ba moom mu daal di koy wuut. Ban jëloon Samba Lawbe yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ yóbbu woon Serigne Touba, mooy Gabon. Ci le 10 juillet 1895 ci la rapport bu njëkk, muy Leclerc bind, daal di bind ca rapport ba lu ko neex, lu ko neex. Ndax ca rapport ba, xam naa dinaa ci ñëw, lam ca waxal sëñ bi, daa am ay ngànnaay yu mu denc ngir waajal xeex ak ñoom, ak yu bari yoo xamante ni wax na ko te dara amul, naan sëñ bi ma nga woon Ñambur, ci benn àll bu ñuy wax Mbaafaar, moom moo gaawtu sax ñëw, maanaam tas jële fi sëñ bi, te loolu wéru. Sëñ bi musul dem Njàmbur ci jamono jooju, demul tamit Saint-Louis. Waaye lépp rek bëgg na ko def ngir lan? Ba ñoom ñu am ci lu ñu sukkandiku jàpp Serigne Touba. Ni defe naa ni rapport boobu noonu, ginnaaw bi si la ñu wooloo sëñ bi fële ca Ndar ci le 5 septembre 1895, ginnaaw bu mu jógee Mbàkke Bari Jolof ci 18 safar 1895, ci le 10 août 1895. Mu jaar Jeewal, jóge Jeewal jaar na tamit dëkk bu ñuy wax Belel Diop. Wax nañu sax bi sëñ bi ñëwee foofu nga xam ne mooy Belel Diop, waa dëkk ba dañoo bañ ni duñ may tubaab yi ñu wëgg seeni ndox, ndax jaamu Yàlla bi ñu jàpp ni dañ koy yóbbu. Sëñ bi jaar Kokki, jóge Kokki jaar Louga ba ni mu demee Saint-Louis. Xam naa dinañ ca ñëw ca kanam. Kon sëñ bi laataa muy dem Mbàkke Bari Jolof, jaar na Mbàkke Jolof, fa la ko Leclerc fekkoon ak ñi nga xamante ni ñoom la lëkkaloo lool ngir ñu mën a sosol sëñ bi. Mennum Samba Lawbe Penda rek moo nungul woon li ko tubaab yi doon jëfloo. Kon dinaa ñëw ci Mbàkke Baari Jolof ba fa Serigne Touba nekkee, ak Mbàkke Baari Jolof kan moo ko sanc laata Serigne Touba di ñëw di ko sancaat.